Babacar Kama Ngane ak Reug Reug numéro 2 bu Mbodj. Mbodj ak Ngane benn la. Ñaar ñooñu combat derby lay doon. Mën naa ni ñoo bokk benn dëkk. Ndeysaan, te ay naataango la, ñoo tolloo doole. Reug Reug, Babacar Kama Ngane, mbaa nga naan Zenga. Babacar Kama am na ngemb. Reug Reug tamit jàpp na.
Kon mbokku arrondissement Ngothie, mbokku arrondissement Ngothie, mbokku département Kaolack, mbokku région Kaolack, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi fii tey ci Diokoul Gandiaye, war fee dalal le docteur Macoumba Diouf, mu ñëw fekk ci rakam Tamsir Gueye.
Waay bëri leen waay ah.
Ñu tudde woon ko lamb ji. Moom moomu moom lañ bëgg a jox mu yebal mu joxe terangam. Sur ce, dañuy jox Mame Cheikh mu introduire docteur Macoumba.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum askanu Diokoul, asalaamaaleykum askanu Diya. Am nañu mbégte, kontaan daal di fiy teew, jiital suñu nuyoo maire commune bu Diya, ndax tey moom mooy suñu maire. Ñun ñëpp ñëw nañ nekk ci gannaaw, waaye nag mu nekk kilifa boo xam ne ku nekk bëgg naa nekk ci gannaaw. Monsieur le maire, ñu ngi lay jox nuyoo askanu commune bu Latmingué yëpp, nga daal di koy joxal ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci commune bu Diya. Ñu leen di xamal ne nag ki nga xam ne tey la ñu dara jëlee bés bi di maire commune bu Latmingué, waaye tamit ñu daal di koy dénk lépp lu jëm ci wàllu béyum dër, muy horticulture, di amal liggéey bu am solo ci biir réew mi. Waaye tamit Yàlla def mu doon koo xam ne dafay dund aada, di dund cosaan, ndaxte lu am solo muy dund làmb it, ndaxte ku xam docteur Macoumba Diouf xam ko taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci Ndefleng, ku xam docteur Macoumba Diouf xam ko ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci
Babacar Kama, Reug Reug. Babacar Kama
Kon looloo tax tey yéen
daan na Reug Reug. Nee na ko mbir mi ci bopp bi la.
Maire commune bu Latmingué.
L'expérience fait la différence.
Maire commune bu Diya, ndax xam ngeen ne maire
Babacar Kama daan na Reug Reug.
General